نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Salaamaaleykum mbokk internet di Sans Limites, ginnaaw bu ñu la nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Tey seet si waat nañ, comme ni ma koy faral di waxee, suñu yaay, suñu xarit Sans Limite yëpp miin ko, borom RDV, mais borom Sans Limite également, di mama Cheikhna Sadbou, borom 18 trondoo yi, bientôt 19. Tey ñu war a seq ak moom waxtaan, war a waxtaanee wàllu faj, wàllu ñaan, pommade yi ak miracle yi, war nañ ci waxtaan. Mais balaa ñuy sori nag, dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ak mbokk internet yi Sans Limite, ñëw ci waxtaan bi. Maa lay nuyu, le ziar.
Maa ngi lay fay, Ouzin, di la ziar, di nuyu Bachir, di ko ziar, di nuyu waa Sans Limites yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Maa ngi nuyu waa àdduna wërngal këpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu ñi ci lali hôpital bi te di leen ñaanal Yàlla may leen wér. Di nuyu ñi ci kaso bi te di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla génne. Di nuyu sama yaay Faal. Di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi. Di ñaan Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm. Di ñaanal sama wasila Cheikh na Cheikh yaay, Yàlla na Yàlla yokk leeram ci àjjana.
Macha Allah. Alors tey ñu war a ubbee waxtaan bi wàllu ñaan ak wàllu seet. Loolu xamante ni daanaka boo ci waxee répétition lay doon, waaye nag wax waxaat du bëri, wax leeral la, ndax nag seen milieu bi dafa jaxasoo ba ñi nga xamante ni dañoo mën sax léegi daanaka dañu leen di laam-laamee, donte macha Allah ñi mën ñi ngi mën ba léegi. Mais yaay booy, lan nga ñuy wax ci seet bi ak wàllu pommade yeeg yooyu?
Waaw, xam nga seet bi moom fi mu ne moom, man dama ni bu la Yàlla tegee nattu, muy natt boo xam da nga cee war a toog di ci jaamu suñu borom, di ci jàppale jaam ñi, mënoo koo daw. Waaye barke Cheikh na Cheikh Saad bi, su ma mënoon a bàyyi damay bàyyi.
Lu tax?
Dafa yàqu. Dafa yàqu. Ku jug teg sa layu ni damay seet, ku jug teg sa layu ni damay ñaan, di dóor nit ñi. Moom mel ni yaa moom nit ñi, toog ci télé yi, toog ci rajo yi, di wax li la neex, remplacer suñu borom, toog place suñu borom, ni man maa Yàlla. Loolu moo tax fi mu toll nii am na ñoo xam ne wax dëgg yàllante bi, ah, gàcce laal na leen te defuñu ci dara, waxuñu ci dara de. Parce que doomu aadama dafay généraliser, danaan ñoom ñëpp a yem. Te amaana am bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. Ni Yàlla bindee juróomi baaraam te yemalewul, noonu la bindee doomu aadama yi te yemale ñu. Waaw, moo tax nag xam nga ñu ma yërëm, ñi nga xam dañ koo def métier, def ko dóorukaay, ñooñu laa yërëm. Ñun ñi nga xam ne Yàlla daf ñu koo nattoo sax, xëj na ñun xam nañ ñu. Te am na ñoo xamante ne lu ñu yàq-yàq aussi, am na ñoo xam ne mënuñu leen a yàq, ndax dañoo defanteeg ñoom ba pare ñu gis. Yaa ngi dégg? Mais ñi nga xamante ni dañoo toog def ko dóorukaay, ndégam am na, man ñooñu laa yërëm. Nañ leen seetaat suñu bopp, ñu defaraat suñu toogaay. Sénégal léegi dafa yàqu, bala nga koy xam nga tukki dem bitim réew. Foo dëkk Sénégal, te pourtant dañ daan wax naan Sénégal pays de la teranga. Du moom lañ doon wax. Mauritanie guddee gi rek boo fa demee, boo amee problème doo wax. Buñ la nee foo dëkk nga ne Sénégal, doo wax. Ndax lan? Dañ naan Sénégal dafa neex làmmiñ, bu waxee da ciy génn. Lan moo gën a bon loolu? Te ñun suñu dëkk bi lépp nga fi. Suñu réew mi fi la mag ñu baax ñëpp tëdd. Yàlla def fi nag tawféex goo xam ne ak tawhid nga xamante ni Yàlla mën nañu musal ci lu bari loo xam dañ koy dégg ci biti. Waaye ca ñama ko war a wax, ñun ñoo gëmul suñu bopp. Ñun ñoo respecté wul suñu bopp, ñoo nawul suñu bopp. Ndax doomu aadama bu dee gëm nga sa bopp, respecté nga sa bopp, naw nga sa bopp, lépp looy génne ci sa kàllaama muy dem ci noppi jaam ñi day nekk loo gëm, wala mu nekk loo xam, wala mu nekk loo gis. Mais toog rek yab jaam ñi, di bavarder mel ni xale bu dugg jardin, ñu ni la réciteel, ngay wax lu la neex, te lépp loo wax ba pare buñ la ko laajaate doo ci dellu. Ah, ñàkk cee mën a dellu mooy waral changement yu bari yi. Wax naa la ko fi keroog, nee naa la baati nag bëti neen bokkul. Nañu bàyyi ñi am baatin ñu liggéey. Yàllaa leen ko terale. Ñi nga xam ne bëti neen la, nañ dem ñafu ca xaj te bàyyi ñu ñun ñu liggéey. Loolu laa bëgg wax.
Macha Allah, am na solo nag. Dinañ waxtaan nag ci ñaankat yi ak fajkat yi ak ñi nga xam ne ñu ngi doon génne di wax waxu équipe nationale ba ñu bari nag ñi bool leen defal leen benn tableau. Waaye xool naa ba xool nag, waaye gisuma ci sa photo. Kon mu mel ne yow bokkoo si ñi yóbbu VAR. Waaye yaay booy, boo ñëwee ci pommade yi, miracle yi nga xamante ni tamit am na lu ci luñ ci xam. Au delà de ça tamit dañuy gis tamit nit ñi dañuy jënd pommade yi di ko commandé fu nekk ci àddina bi, mais am na ñoo xam dañu koy jënd ba pare di tappi, di teppi kayit bi, di ci tafaat seeni logo.
Waaw, xam nga man soxoruma, damay ñëw ak yow ci li nga wax VAR. Ouzin, bis bu ñu ma yóbboo VAR ma bàyyi liggéey. Barke maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh Abi. Bis buñ ma yóbboo VAR bu keroogee, rumeur VAR ba mooy daw ba jeex rek, mais Mama Talibé Cheikh moom kenn dootu ko gis ci réseaux sociaux. Ba Ouzin, nee naa la man garmi laa. Nee naa la man gor gor laa.
Ouzin, xool ma ni ma toogee. Barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh damaa jonga ma ba yàqu.
Macha Allah.
Waaye bëgguma ci dara. Xam nga lu ma gëm? Yàlla ak jàppale jaam ñi. Comprendre nga ni may waxee? Ouzin, man nee naa la li may def fooguma woon ci këru àdduna ni dinaa ko def. Kon su ma toogee ba Yàlla ñëw ma koy def, kon dama ciy sant Yàlla di ci jàppale jaam ñi. Pas question may toog di bavarder. Déggoo ma de. Di wax lu ma neex. Bañ ma yóbbu vaar. Kon sama doom yii, barke Cheikh na Cheikh Sadou bi, dañuy génn ci man. Man damaa bëgg sama njaboot, respecté sama njaboot. Lépp lu may def dama leen ci sóoraale. Bi ci topp mooy mbirum garab gi nga may laaj. Garab gi mi ngi tudd ma miracle maman talibé Cheikh na. Am na ñoo xam dañ ko fi jënd waa, mais man iñaanu ma. Man soxoruma.
Yëkkati benn biteel ñu xam
Barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh iñaanuma, soxoruma. Man da ngay ñëw di jënd sama garab. Mu leer ma ni ak quantité bi nga ciy jënd da ngay dem di teppi di taf sa logo di jaay, ma jaay la. Ba pare defal la ko nag prix en gros. Déggoo ma de. Ma jaay la ba pare defal la ko prix en gros. Xam nga lu tax? Soo amee ma am, ndax yow dootoo ko, doo ko jënd feneen. Soo ko jaayee mu dem.
Mu jeex.
Ñu soxlawaat ko. Doo ko jënd feneen, ci man ngay ñëwaat.
Te mooy bu baax.
Te boobaa man damay liggéey.
Te mooy bu baax bi.
Boobooy bu baax bi. Moo tax ñuy toog di kaas ay teppi logo. Man ku tepp, ku bëgg a teppi sama logo, ñëwal ma jaay la ko prix en gros. Yombalal la ko ba mu yomb, nga xam ne boo ko jaay da nga ciy gis sa bopp. Parce que xam nga lu tax damay xeex bio yi jóge ci àll ba. Produit importé yi laay xeex. Moo tax ma defar sama bio naturel. Mu leer ma ni yow mii da nga koy jënd dem di ko jaayiwaat. Am na ñoo xam ne naan maman Talibé Cheikh na jaay ma tant de pot nga teppil ma logo bi, wala solal ma tant de pot bu ci taf logo bi. Man la amul benn problème. Ma jaay la nga dem. Partout dans le monde, Amérique, France, Espagne, fépp lañ koy jaay. Fépp lañ koy jaay. Mais man loolu amul benn problème. Man doomu réew mi laa. Munoo yor sa usine di liggéey sa liggéey ni kenn du importer sama bagage. Yow xamal fa ngay jaay, waaye bu xam fañ koy jaayee ji. Man loolu awma ci problème. L'essentiel li may liggéey wóolu naa ko. Te baax na te amul effet secondaire, maa koy liggéey sama loxo bopp. Magasin baa ngi ne fees del. Magasin baa ngi ne fees del ak ay bagage. Semaine prochaine bu ngeen ñëwee du ngeen fi fekk dara. Day dem ci kattanu Yàlla, sante naa ko Yàlla. Waaw, kon mu leer la ni kon ma ñëwaat ci ginnaaw ci li ma doon wax. Man bu du seet bi damay liggéey. Buntu kër gi booy dugg, kër Cheikh na Shop a ngi noonu. Bitig bu mag. Ma ubbil ko samay doom, ñu def ko kër Cheikh na Shop. Di ñaw di jaay, di jaay seeni dàll ak seeni saag ak seeni parfum, lu leen neex. Yaa ngi dégg? Ma wëlbatiku di defar samay diw di jaay.
Mais diw bi, pommade bi, boo ñu si dolli tuuti leeral li nga téye nii sa loxo bi, pommade bi lan lay def? Lan ak lan
Bi pour góor la. Su fekkee sa awra dafa ndaw. Wala mu gàtt. Wala mu sew. Bii ngay jël. Bu fekkee da ngay gaaw a yegg booy dem ci sa soxna te doo am bànneex, bii ngay jël.
Da ko siy diw daal.
Da nga ko ciy diw suba ngoon. Bu la neexee guddi gi mun nga ko def huile, diw ba mu tooy ànd ak sa soxna, ci ngay gën a xam efficacité.
Mais bu xasee ba rëy, bu diwee ba mu rëy.
Du dem.
Du delluwaat.
Déedéet, bio naturel la, maa ko liggéey.
Bu xasee ba jóg daal pare na si.
Bu la mayee lim lay may pare na. Te kaay ma wax la, man jaayu ma kilo diw de. Jaayu ma liibaru diw de. Sama pot matu sax 200 grammes. Te dama lay assurer ni la bala muy jeex da nga gis résultat. Sirop baa ngi nii.
Sirop bi.
Sirop, xam nga kuy jaay nit lu muy def ci biiram, wóolu na boppam. Parce que biir dafa nekk denc boo xamante ni loo cay def xam ko. May defar sirop. Sirop baa ngi nii. Sirop bi nag à base de miel la, dafa am lem. Képp koo xam da nga allergie lem doo ko jël. À base de miel ak samay gàncax. Yaa ngi may dégg? Sirop bi day dindi ballonnement de ventre. Yéex a digérer da koy dindi. Hémorroïde interne externe da koy faj. Sang bu dul circuler da koy circuler. Xanaa du Mama Talibé Cheikh na moo pare. Day lutter prostate. Sirop Day lutter prostate.
Macha Allah.
Te booy dem ci sa soxna, da nga xam ne mënu yu pur nga fa bàyyi, bàyyi woo fa ndoxum kese. Xanaa loolu leer na.
Mais am na Ay pommade yoo xamante ni dafay yokk ay ans ak ay kii.
Maa ngi ñëw, pareeguma ci góor ñi.
Ah, yaa ngi ci góor ñi ba
Góor ñi gaam laa leen defaral, lépp poudre la.
Nga ne la.
Poudre baa ngi nii.
Gaam nga ñu defaral.
Waaw, gaam mi ngi nii, gaam la, mi ngi nii. Bii mooy dem ci góor ñi tamit. Gis nga mbir mi. Barke Cheikh na Cheikh Sadou Abi taamu ma naan mana. Ndax mën a mën a mën a yow a yowaa ko gën a leer. Waaye gis nga lu ni fàng kenn du ko jeex. Te gis nga lii, ku ko ñam mën ngaa bañ a doole ne ndax la nga soxla da nga koy am. Waaye mën nga ni keneen demal Mama Talibé Cheikh naa nga toog. Ndax dégg nga ma, bi poudre la, da nga koy def ci sa meew. Wala nga def ci sa diggu loxo kudd bu ndaw nga mëq.
Nga mëq.
15 minutes avant ngay tëdd, bu soobee yàllante bi Usain Bolt. Bu dee rawante bu la neexee nga inscrire. Xanaa loolu leer na.
Du la njëkk.
Déedéet.
Bu jëlee péete mi deux bi door mi ngi noonu. Maman Cheikh na Saad Waaw.
Bu jigéen ñaa ngi nii.
Bu jigéen ñi.
Waaw.
Waxuma la hanche, waxuma la ween, waxuma la partie intime, mais nit ku jeex di jeex di jeex di jeex te xamoo lan moo la jeexal. Jëla produit jigéen bi. Boo sangoo guddi ba set, nga diw sa yaram ba mu tooy, sol sa yére fanaanukaay tëdd. Boo xëyee tàngal sa ndox, sangu ba set, da ngay gis sa yaram ni mu nayee. Nga diwoo sa diw. Bi ngay diwoo sa diw yaram ba guddi, nga sangu diw waat bi. Guddi ba guddi. Sa hanche, sa partie intime, sa ween, sa fes, fu la neex. Sa yaram fu la neex, foo bëgg mu développé. Bu guddee nga diwoo. Boo diwoo guddi gi, boo xëy suba teel tàngal sa ndox, sangu ba set. Daal di jël sa diwu yaram ba ngay diwoo, nga diw ba guddi, nga diwoo waat bi. Nga sangu diwoo waat bi.
Te lu mu la jox te lu mu
Xanaa Mama Tall lu mu la jox du ko jëlaat. Képp ku mu may yaram nga romb ñun la sa ginnaaw gi mbaa sa ween yi. Diw bi jeex mu bàyyi, ñëwal. Mama Talibé Cheikh, nee naa la.
Mais léeg-léeg nit du si commandé, surtout ñu nekk bitim réew, xam nga si bëri client, macha Allah. Léeg-léeg nit du si commandé, affaire bi di yokk, muy continuer di commandé rek ba mujjee du xaj ci buntu këram ak yooyu.
Non, xam nga ku nekk xam nga la la doy. Dafa am ñoo xam ne moom dañoo bëgg am yaram. Lu ñu am xeeb. Mais yaram bu bari baaxul. Yaram bu bari da lay empêcher def lu baree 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 bari. Say activité yu bari da koy empêcher. Mais jigéen dafa war a tooy quand même.
Quand même.
Jigéen dafa war a tooy, ku la xool xam ne yow mi saf nga jigéen sap. Te bii loolu lay liggéey. Am na jigéen ñoo xam ne buñ la rombee, boo leen xelmatee sax defe ne Ousin moo romb. Boo xoolu bu baax doo xam ne Faatu la.
Wala Basir.
Wala Adja Fall. Déedéet. Waaye da nga xool ba xam ni ah waa kon Adja ma romb nii. Muy mel ni bant bu ñu taxawal.
Jigéen daal saa yu rombee daal kenn warul
Jigéen da nga jigéen kenn warul laajte ni jigéen romb na. Kenn warul ni ndax fi Adja fi jaar am Ousin.
Waaw.
Da nga wax xam ni kii Adja la. Ni ko jàkk xam ni Adja la.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Produit yaa ngi noonu, da ngay wootee ci numéro téléphone yi nga xamante ni mi ngi affiché ci baaru écran bi. Daanaka numéro yi quatre numéro la. Pour vous dire tout simplement que ni yéen ñëpp, boo wootee ci bii jotoo, mën nga woote ci beneen. Moom bu la décroché wul en personne, doomam wala ñi nga xamante ni ñoom lay liggéeyal dinañ la décroché, dalal la, muy 78 295 62 85, 77 nga def 194 52, wala nga def 77 110 19 37, wala également nga def 78 405 36 47. Moom nag, comme ni ma ko waxee, am na yeneen mbir yi nga xamante ni da ciy yëngu, wàllu ñaan, wàllu faj. AVC bi nag, gis ngeen malade bi nga xamante ni mi ngi fii, te ba mu fiy ñëw daanaka moom moo ko fi indi woon, bitim réew la jóge, te ba ñuy waxee Yàlla mi ngi def tan ci ay wér-gu-yaramam. Ñu koy ñaan mu continuer ci ndimbalu Yàlla ak ki nga xamante ni moom la ko Yàlla booleel, mi mama Cheikhna Sadbou. Yaay booy, wax naa sànq nag, sëriñ yu bari Adamo du leen yóbbu vaar, ñenn ñi sax mi ngi leen doon tifaar comme ni mu koy faral di defee. Waaye comme yow bokkoo ci, xam naa di nga ci sànni ñaari kàddu ba la ñu daaneele waxtaan ci mbiri Adji Sarr.
Waaw, xam nga wax naa ko ci sama commencement émission. Sëriñ dëgg, doo complot ak nit di ko fay xaalis pour mu may la buzz. Sëriñ dëgg, doo fay nit naan ko waxal ci man. Sëriñ dëgg, man képp ku ni Mama Talibé Cheikh na fay na ma pour ma wax ci moom, barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh àdduna yëpp dinañ ñu dégg ci sama manière. Ndax nit ku ne buñ la tooñee am na foo ko mën a fajee. Man duma fay kenn muy wax ci man. Man duma fay kenn mu may bàkk. Man duma comploter kenn. Sama liggéey laay liggéey. Sëriñ dëgg noonu lay def. Mais bëgg buzz. Tey Mama Talibé Cheikh na mi ngi ci internet bi, xam nañ ko, dama bëgg a ñëw raw ko. Nga dem fay Ousin, fay Bachir, fay keneen ak keneen. Ni leen dee leen ma bàkk, tas leen ma ci réseaux sociaux yi, wax leen ma lu leen neex. Ëllëg ak si biir da nga diggaaleeg ñoom, boo ko deful di nga leen dégg.
Coow day am.
Ndax sa maam moo na naan kaay ma yenni la, yenni wu la li ci sa ndab lay xool. Kaay ma yan la it, yanu la li ci sa ndab lay xool. Te kuy ñëw di la indil, bu demee moo la yóbbul.
Moo la yóbbul.
Yow est-ce que xam nga man am naa fulla gi nga xam ne man bu ma xamee ni yow tey danga may fréquenter di fréquenter beneen sëriñ sax, dama lay freiner.
Ah bon?
Barke Cheikh na Cheikh Sadbou Abi. Man site internet dong laay may muy ñëw ci man di liggéey ak man di dem ci beneen sëriñ. Mais nit ñëw, Mama Talibé Cheikh na dama laa bëgg. Mama Talibé Cheikh dama bëgg a ànd ak yow. Mama Talibé Cheikh dama maa neex, dama laa bëgg a jàppale. Ma dund ak yow semaine, 2 semaines, 3 semaines, gis ni yow mi da ngaa siiroo yaaroo. Danga may estati di sof sëriñ bee, di estati sëriñ bee di ma sof. Damay freiner suñu diggante ñun ñaar. Man dugguma ci daray naa fekk, man dugguma ci daray seytaane. Te loolu naa fekk la. Yow lam lay wax xam nga ko, mais bu demee fee la muy wax bu ko xam.
D'accord.
Am naa ci ay nit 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 ñoo xam dañ ma daan fréquenté, yaa fi ne taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh baa ngi nii, pititi patata. Ma ne ah baax na. Beñe bii ñuy pate, billaay buñ ko lakkee mu xeeñ. Waaye ba ma demee ba xam ne ay naaféq lañu, dañuy ñëw fii di wax, di dem fee di wax, damaa freiné diggante bi.
D'accord. Mbir
Parce que xam nga nit mën nga ko tere lu ne ba mu des bëtam ak noppam.
Dëgg la.
Te sa kër nit bu ci ñëwee ngay wax, dooni ko bul déglu. Nit bu ñëwee ngay def, dooni ko bul gis. Te ni ku nekk ak ni muy interpréter digganteem ak doomu aadama. Sincère moo jafe ci réew mi. Nan leen bàyyi tiktokeur yi ñuy fay ñu ñuy waxal. Tiktokeur dañuy liggéey seen liggéey. Ku am ak ñoom jàmm nag, suñ la bàkkee may la dédicace tudd la, loolu laa d'accord. Mais mënuma comprendre que ni diw daf ma fay temps pour ma waxal ko lii, diw daf ma fay temps pour ma waxal ko lii. Yow loolu nga leen di fay, yóbbu ko ci jàkka yi, yóbbu ko ci jumaa yi, yóbbu ko ci orphelinat yi. Ñoom ñooñu ngay fay tey, boo leen waxoon da ngaa bëgg a def social, dañ lay dimbali. Ndax ay defkatu social lañu. Boo leen waxoon tey da ngaa bëgg a def lu baax, dañ lay dimbali. Ndax ay defkatu lu baax lañu. Ñoom tiktokeur bu leen kenn blâmer, xam nga nan la ñuy blâmer? Ñiy dem ci ñoom di leen fay. Ñooñu la ñuy blâmer, ndax ñoom dañuy liggéey seen liggéey, ku leen fay ñu jël.
D'accord, ñu daanale mbiri Adji Sarr. Adji Sarr démb def na déclaration, du ñàkk seetaan nga ko, lan nga ciy sànni ñu tëjee ko?
Gis nga, man jigéen laa te yaay laa. Mais gis nga man, problème Adji Sarr ak Sonko, man dama bëgg mu jeex. Billaay bu doon may doyen des juges day jeex, yàgg na. Parce que xam nga lan la? Munoo xam foo féete. Boo ne Adji Sarr tey, suba nga ni Sonko. Ginnaaw suba nga ne Adji Sarr, ginnaaw suba nga ni Sonko. Wala boog ñu bàyyi leen ñoom ñuy dem seeni procès dem di ñëw, ñun ñu liggéey doxal réew mi. Bientôt élection yaa ngi ñëw. Suñu doom yi dañoo soxla liggéey. Dëkk bi dañ ko war a defaraat. Dañu war a xool suñu gouvernement bi leneen ak leneen. Mais à chaque fois ñu topp Sonko Adji Sarr, Sonko Adji Sarr, Sonko ay mel ni dañuy fay weer. Ku ci nekk sa kër yow yaa fay joxe dépense. Dëgg loolu dëgg.
Dëgg la.
Sa jabar bu feebaree yaa koy yóbbu hôpital. Sa yaay bu feebaree yaa koy faj. Soo xëyee yaay def ci sa kër. Mais pourquoi mënoo leen toppatoo seen avenir? Ngeen bàyyi Sonko ak Adji Sarr seen procès. Ah, man Sénégal xamatuma ban Sénégal la ah.
Yaay booy, tey na ngaa aalu nag.
Non, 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 man comprendre tuma Sénégal ban Sénégal la. Ah.
Mais kontaan nañ ci waxtaan, bëggoon nañ mu gën a yaatu, mais xam naa dinañ la seetaan du ñàkk fii ak suba fële ca télévision RDV.
Incha allahu rabbi, waaw.
waxtaan yu am solo, Ay thèmes de société yu am solo.
RDV Incha allahu rabbi, maak Assane Gawlo ak Malick Mbaye géwélu nabi. Chaque vendredi incha allahu rabbi ñu ngi foofu. 21h ba 22h30, xam nga 23h. Ñu ngi foofu. Te incha allah rabbi bientôt ñu gis Mama Talibé Cheikh na ak yeneen émission ci yeneen i télé. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ñu ñaan Yàlla rek Yàlla def ci réew mi jàmm. Yàlla tàppe xol yi te jéggal ñu suñuy bàkkaar. Yaa ngi dégg? Yàlla may ñu xol boo xam ne dañ koy ànd ak suñu ay moroomi nawle ba duñu ñaawoo. Nañ ŋàññante bi bëri na ci réew mi. Ñaawoo bi bëri na ci réew mi. Ba moo tax léegi kenn ñemeetut a am xarit. Kenn ñemeetut a am àndandoo. Man Mama Talibé Cheikh fi may gis ni damaa ragal. Dama retiré wu nag ci lépp toog. Même tant sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam mi ma daan dem sax gëj naa faa dem. Parce que dama retiré, da ngay retiré wu. Parce que boo nekkee nit koo xamante àdduna yëpp lay bàyyi xel. Mun nga génn dem fi sax ñu gis la bindal la Mama Talibé Cheikh demoon na fi nangam nangam. Te man daal vraiment sama njaboot gi dama leen a rus. Dama rus sama doom yi, bëgguma ñu gis ma ci loo xamante ni mooy loolu. Te tamit dama rus samay soppe. Ndax Mama Talibé Cheikh dafa am na ñoo xam ne dañ koy bégge te xamu leen. Dafa am na ñoo xam ne dañ koy bégge te xamu leen, di yëkkati ay teraanga di ko ko jox te mosu leen a teg bët. Man dama naan man aw ma noonu, ku ma noonoo sax yow yaa xam. La sëñ Cheikh Tidiane Sy waxoon. Nit boo ko noonoo te munoo koo woo téléphone. Wala nga bind ko lettre ni ko dama laa mere sama noon nga. Moom nu mu koy yëge?
Waaw, vraiment.
Te man du ma utal sama bopp noonu. Muy ci sëriñ si, muy ci citoyen yi, muy ci samay mbokk, muy ci jàmbur yi, muy keneen ak keneen. Man daal suba su ma xëyee Yàlla na ma Yàlla di may wér, may ko mbooloo mu doomu aadama. Yàlla may ma ñu commencé lépp ak bisimilah rahmaani rahim, yeggale ko alhamdulilah rabbi alamin. Te lu ma nam ma am te bokk ma kook jaam ñi, Yàlla bu ma ko Yàlla may. Mama Talibé Cheikh na ay numéro ma ngi noonu ci banderole bi. Képp ku ko soxla pour mbirum seet, faj, ñaan ak produit yi muy jaay ak lépp ba ci social yeeg lépp mi ngi noonu. Wasalaam, ba beneen yoon ci beneen numéro ak Sans Limite. Sans Limite amul limite, ca kaw ca kanam.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.